Waaw, mbaa jot nga sab leetar? Bi nga ci jotee mbaa jàng nga ko? Ndax yëgoon nga ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daf laa bindab leetar? Yow mi namm Yàlla sa borom, yow mi soobu, yow murit bi, mbaa yëgoon nga leetar bi la sëriñ bi bind? Bu dee jotoo ci woon, déglul, mi ngi nii. Nee na: innahu minni ila jamii almuridina walmuridat salaamun tayyibun yacsimu aljamica min almaridina walmaridat wa yudxilu aljamica fi alsalaamati walcaafiyati fi dunya wal axirati bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Amma baad, fa inni amartu kulla man taallaqa bi li wajhi llahi taala alkarimi bi taallumi alxaqaidi waltawxid wa axkaami altahaarati walsalaati walsiyaam wa gayriha min kulli ma yajibu ala kulli mukallaf. Wa inni takafaltu lakum wa lakunna bi tawaalifa yakunu fiha jamicu dalik li wajhi llahi taala alkarim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nee na leetar bii mi ngi bàyyeekoo ci man Abdullahi wa Xaadimu rasuli, jëm fan ci mboolem taalibe yu góor ak yu jigéen. Moo tax fu ab murit muritee, mag nga, ndaw nga, góor nga, jigéen nga, loo mën a mécc woo, fu say at mën a toll, foo mën di dund ci kaw suuf, sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu. Maa ngi lay nuyu nuyu gu teey, maa ngi lay ñaanal jàmm ju teey joo xam ne moo leen di musal yéen ñëpp ci seytaane yu góor ak yu jigéen yi, moo leen di musal yéen ñëpp ci mboolem way fetteerlu yu góor ak yu jigéen ñi fetteerlu lànkal Yàlla ñëpp, da ngeen mucc ci ñoom. Maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm joo xam ne moo leen di dugal yéen ñëpp ci mucc, dugal leen ci jàmmi àddina ak alaaxira ci darajaay yonentu Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, maa ngi digal képp ku aju ci man, te ndigal li kat dama ko koy digal li wajhillaahi taala al karim, ngir jëmmi Yàlla. Maa ngi digal bépp taalibe, bépp murid, képp ku aju ci man, na jàngi pas-pas, na jàngi tawxiid, wéetal Yàlla, kennal Yàlla, ak gëm Yàllaam wér, mu mucc ci bokkaale. Bokkaale moom nga xam ne mooy la gën a bon, gën a màgg ci mboolem bàkkaar yi. Yàlla wax ci alquran ne ku ko deyaale xaraamal na ci yow aljanna, amoo foo jëm fu dul safara, te kenn du la fa fekk di la dimbale ndax yaa tooñ sa bopp. Wax ne dana jéggale bàkkaar yépp ba mu des bokkaale. Ku ko deexaale, ku ko tuubul ba dee ak moom, Yàlla du la jéggal, safara rek. Kon ndigal lu njëkk laa ngi nii, nee na jàng leen tawxiid, wéetal Yàlla, kennal Yàlla, jàngi leen fiq, xam attey laab, attey julli, attey koor, ak attey lépp lu war ci mukallaf. Yow jullit bi, mukallaf mi, lépp lu sa diine waral ci yow nga war koo def wala nga war a bàyyi, na nga jàngi xam atte yooyu. Mu ne yemuma ci jox leen ndigal lii, ku ne di jóg naan fan laa koy jàngee, kan moom ma koy jàngal, waaye man maa warlu. Sëriñ bi nee na warlul naa leen yéen murid yu góor ak yu jigéen, danaa leen taalifal ay taalif, ay téere yoo xam ne moo leen di jàngal lii. Ah, moom day matal na lim warlu woon, def na ko de. Ndax yow matal nga? Ndax jëfe nga ndigal li yow? Noo def ak tasawudu sixaar? Ana tasawudu subaan, mbaa jàng nga ko? Ana aljawharu nafis? Ana nahju qadaayil xaaj? Ana maxaaliqu niiraan? Noo def ak masalikul jinaan? Noo def ak mawaahibul quddus? Ana yow ak xoqal bukaa? Mbaa jàng nga téere yii? Jàng nga téere yi day mooy jot nga ci leetaru sëriñ bi, jàng nga ko, lim la digal def nga ko. Kon sëriñ bi matal na, yow matal nga. Waaye jàngoo ko woon, gaawal dalal, bul ko xaaree dara.
Boroom kër gi taxawal ci njaboot gi, taxawal ci waa kër gi nga jàngal leen lii. Boo ko mënul wutul ku man mu jàngal leen ko. Yow mi bokk ci daayira bi, yow njiitul daayira bi, yow mi wax ñi du la déglu ci daayira bi, na bokk ci programme yi, daje yi, réunion yi, répété yi, na ci bokk jàng lii. Ndigal la lu dog bàyyi ko sëriñ bi jëm si ci yow. Faxel ba waa daayira bi ne ko ñëpp jàng, lu ci xat-xat xorom xacca. Kon waxtu yi lu mu fees fees, jagleel leen ay minutes yoo xam ne lii lañ ciy jàng ci mbooleem daayira yi, fuñ mën a nekk ak lu leen mën a tax a jóg ak fuñ mën a aju. Yow sëriñ bi, warteef la nga taxawu taalibe yi, jàngal leen lii, soññi leen ci ñu jàng lii xam ko. Yow kilifa gi ak foo kilifa woo rek, njaboot gi nekk ci sa suuf, taxawu leen ci ñu jàng leetaru sëriñ bi, jëfee ndigalam lii, téere yaa ngi. Waay waay bul layee jamono ju xat, liggéey bu metti, yitte yu bari, teel a xëy guddee wàcc. Programmel booleel ci sa dund nga jàng lii. Boo ko deful kat, sëriñ bi moom la ko waroon def na ko ba mat, jox na la ndigal li, nee na danaa la taalifal lu lay jàngal lii. Taalif na, taalif yaa ngi nii jàppandi lool. Ana luy sa ngànt? Ndax da nga jëfee ndigal li, lu la ko tee jëfee? Kilifa gu ni toll bind la leetar, leetar bi yegsi na ci yow, ndigal laa ngi nii jàppandi lool. Boo ko jàppee lu jafe rek, xamal ne seytaane ngi lay nax ak a jàppandi. Tàmbalil te nga góorgóorlu mu yegg. Nee na man warlu naa, danaa leen taalifal yéen murid yu góor ak yu jigéen ay taalif yoo xam ne moo leen di jàngal lii, te dama koy def li wajhillaahi taala al karim, ngir jëmmi Yàlla. Kon leetar baa ngi nii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.